Laa ilaaha tax ma doo ci jaamu Yàlla. Gis nga mbooleem xeet ñuy jaamoo Yàlla yëpp baax na, waaye ruux bi koy yoxam nag ba tax Yàlla nangu ko mooy laa ilaaha illallaah. Jullee, koor ak asaka ak Makka, lépp loo mën def ci jaamu Yàlla baax na, waaye bu ca laa ilaaha illallaah ñàkk dem, dem nga am ruux du dem. Man xaala laa ilaaha illallaah muxlisan li qalbihi daxala aljanna. Sala sala ko wax, ku wax la seen ko dugg àjjana. Laa ilaaha illallaah miftaaxul janna, mooy caabi àjjana. Sëñ Tuubaa ne la ko kullu man zakaraha mu'taqida matmunuha daxala jannata, ku ko wax te xam ko dugg àjjana. Kon nag ki leen laaj ma baat boobu ma xamal la ko, yaakaar naa ne wàccagul yoon. Mu ne nag wa kasfuna asraarahu laysa yaliq kunna li kawni sirrihi baax na. Baat boobu nag mbootam baat boobu leen duñ ko def ci téere, duñ lu ñu jàng. Jàngal téere ba mu jeex doo ko laal. Mbootum laa ilaaha illallaah, jàngal téere ba mu jeex doo ko laal. Du lu ñuy jàng, du lu ñuy jàng. Jàngu leen mayewu ko, ñàkk a jàng xañewu ko. Mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa loolu lañ ko toppoon, du na am njàng. Ki jàng ba tafsir Alxuraan, taalif ay téere, mbooloo topp ko. Su xëyee loolu yëpp mu wan ko gannaaw, sukkaat ci ron jaam, jébbalaat ko bopp, di ko sukkal, di ko raawal, di ko liggéey. Xanaa la mu jàngoo du loola? Xanaa du loola? Xanaa du mën a julli, xanaa du mën a woor, du mën a dem Màkka. Kon lan la? Nañ ko laaj, nañ ko laaj. Ki mën a julli, du fax, du ko faat, dem na Màkka, jàng na Alxuraan, tafsir na ko, jot na mbooloo, muy xëy doon ataaye, sukkaat suuf dara, lu mu def loolu ko jàng Alxuraan defal ko woon. Kon kooku lu mu toppee waa ji am dara la, dara la. Loolee nag moo tax ba si Yàlla tey tàngul Tuuba, tàngul Mbàkke Njaasaan, tàngul Màkka, lu fi yàgg la. Tarixa yépp seen wax nañ am na fu mu tàmbalee, waaye lislaam tey nag. Kon lislaam rek la. Loolu nag la Sëñ Tuubaa ñëwoon doon ko dekkal. Ujaddidu tawhiida wal furuu'a ma'a tasawufin awal buruu'a. Tawhiid lañu fàttali. Tawhiid nag takkalum am na, waaye taaruf am na. Takkalum mooy tawhiid ci wax. Yàlla kenn la, Yàlla moo dundal, Yàlla moo rey, Yàlla moo aji dégg, Yàlla moo aji gis, ba mu jeex, tamit takkalum mu woo. Waaye tawhiid taaruf nag lil aarifiina lañ wax. Loolu Sëñ Tuubaa, tawhiid taaruf lil aarifiina, gaa yi xam Yàlla. Ah, comme ñu ne xam Yàlla, ñu ne Yàlla kenn du ko xam. Loolay coow sax mu bàyyi ma de may xam ne Yàlla man. Te diine ñett tomb rek la: liimaan, lislaam, listaan. Jeex na. Liimaan, yëpp su jàng mu juróom-benn ponk tomb la. Gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm malaaka yi, gëm bis penc, gëm dogal Yàlla yi, gëm Alxuraan. Lislaam juróomi ponk la: baat seede yi, julli waxtu yi, koor, asaka, aj Makka, juróom ponk yaru. Lislaam nag lu ci nekk yonent bi ko wax bi, waaye bañ ko laajee lislaam dana an ta'budallaaha ka annaka taraahu. Nañ ko jàng. An ta'buda mooy nga jaamu Yàlla ka annaka taraahu, daanaka yaa ngi mel ni ku koy gis. Du ko indi taraahu bi. Fa in lam takun taraahu, boo ko mënta gis. Kon xanaa gis ko la mën a, boo ko mënta gis. Fa innahu yaraaka, moom mu ngi lay gis. Ku ne xam ne Yàlla ñu gis kay, waaye yow ndax gis nga ko yow? Te Yàlla dina mu. Sëñ Tuubaa wax na benn bay boo xam ne bu ñu ko jàngatoon ñu ak Yàlla, waaye dañ ko dul dégg. Yaqibu an kulli kawnin lil mukawwini saa nuur naasimin wa zirin li ko yobaat te gaa yu baax dañ gis Yàlla ba mënatuñu gis leneen. Ñoom dañoo gis Yàlla ba mënatuñu gis leneen. Te lu xay jëla wax na ko: wa ra'aw siwaahu alal haqiqati baatilan wa zaalika al hukmu fil haqiqati qaati'an. Sax lu xay Yàlla nee na gis keneen waa leneen lu Yàlla nee na jomb na mu tam. Waaye ñu amul bët nag, parce que ñëpp amul bët nag, wax dëgg Yàlla. Summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun.
Ñooñu Yàlla di wax nag, inna lazina kafaru sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun, parce que lu tax? Xatama Allaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim ghishaawa. Bu Yàlla kat seen xol nag, moo say bët, fat say nopp, doo dégg. Wax dëgg, ndax na nga dégg ñi nga xam ne dañoo tax wala ñooñu. Ñooñu nag kenn mënut ñoom dara, waaye ku am basira di gis, wax dëgg Yàlla, gis Yàlla yomb na lool. Alquran bii tey loolu lay jàngale. Faatiha bi ñuy jàng rek war ñu at bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kabu koy wax damir la mu xaatal, nekkul demul demul mu xaatal la. Ki ngay wax da ngaa jàkkaarloo moom, na ko yow mii laay jaam, yow mii laay dimbali ko, ñu ne am Yàlla nga gisul. Kon ki ngay joxe ne amul, da ngay joxe fi nga ko joxe daf nekkul. Yàlla sala salam jox nañu yoon, man arifa nafsuhu faqad arifa rabbahu. Yonent bi wax na ko, ku xam sa bopp xam sa bopp. Xam sa bopp nag mooy lan? Nii laa tudd, nii laa sant, askan wi laa bokk. Loolu dafa yeex, am na lu ko jiitu. Sant weeg askan wi am na lu ko jiitu. Ku ne buñ ne ku la jur da nga naan jur jur ji wax nga dëgg, waaye buñ ne ku la jur nag looy wax? Du Yàlla. Ku bind ndey bàyyi du Yàlla, waaye Yàlla mi bind ba Yàlla bindul la, kan moo fi ne kon ak Yàlla? Waaye kon nag saa yu du nit, Yàlla rek kay dëgg. Kullu shay'in halikun illaa wajhahu, kullu man alayhaa faanin wa yabqaa zul jalaali wal ikraam. Kooku di fi def nag moo fi ne, kooku di fi des moo fi ne. Moo tax boo yëgee Yàlla fàtte sa bopp, boo xamee Yàlla réere sa bopp, parce que moom rek la. Te nag waxtu ne mu ngi ko jàngal suñu bopp, lu yëkkati ko jëm rek Yàlla nga foog ne yow la. Tànk baa ngi dox mu neex lool, yomb lool, loxo baa ngi taal mu yomb lool, nga foog ne yow la, fàtte Yàlla. Bis ba ngay xamee ne Yàlla da ngay yëkkati tànk mu bañ, nga yëkkati loxo mu bañ, nga xam ne am na ko yoroon. Xam nga bu doon yor dafa dox, waaye yëkkati nga tànk mu bañ te neexu la, nga yëkkati loxo mu bañ te neexu la. Kan moo ko yoroon? Ko daa am ku ko yor ci yëgu la ko, rocc na loxo, te moom fu mu rocc loxo dara du fa ne. Allah wa kulla shay'in maa xalaa Allaahu baaqi. Fu Yàlla roccee ko dara fekk leen. Kon lii mooy li góor Yàlla doon joxañ, moom doon wan seen yoon. Ki ñu ànd ak Cheikh Moussa loolu jox ñi ànd ak moom it loolu lañ wax. Te daan wax ne kenn ku ne bu ma noppee ci yow la ma la woon bu la jox sànni ko te bu fi ñëw. Loolu Cheikh Moussa, kenn ku ne su ma noppee ci yow la ma la woon bu la jox sànni ko te bu fi ñëw. Boo gisee ku ñëw ba ñëw, kon ku fa ñëw yow la neex, ku fa ñëw fekk yow la neex, parce que yaa ngi gis loo xam ne moo la gën a la nga yor te boo ko ñàkk. Lii rek la. Dama ne jaam Yàlla leen moom, amul beneen borom bu dul Yàlla. Ku dul Yàlla jaam la. Benn borom nag mooy Yàlla, ku dul Yàlla jaam la. Su ko defee nag jaam nag ak borom bi ci war mooy jaamu. Jaam ak borom bi jaamu rek. Jaam bi mooy lan? Mooy kennal ko tax lañ ko bokkaale kenn. Loolee nag xam ci la bu ci womat wan la ko, leer la ko ba mu leer la, daf ci am solo lool. Ku mu neex rek defal sa bopp. Maa ngi wax ne ba nga jógee ca daara ja rek bu la neexoon nga yem ca. Sëriñ ñett rek la: benn bi Yàlla la ko sàkkal, benn sa wajur moo la ko utal, ba ci des yaa ko utal sa bopp ci yoon. Sëriñ bi la Yàlla sàkkal mooy ndey ak baay, ñooy nekk ci yow di la defar, di la toppatoo ba nga am juróom-ñaari. Mu sàkkal la beneen sëriñ moom ndey ak baay wala wajur bi seet ko xam ne yaram ak alxuraanam doy na ko, yóbbu la ca, kooku moo la ko utal ba nga jàngee sa diina, faatee ji nga jàng, saar yam jaay ci nga ak la ci sa diina lépp, kooku ko jàng ci daara ji. Waaw, ba nga jógee ñib si kër jullit nga di mën nga taxaw seen farata ak sa sunna di am yooyu bu la neexoon yem ca. Saa nga topp kenn, saa nga benn tarixa dem julli waxtu juróom, koo alal joxe la aji mag jàng Alxuraan donc sa diina, bu la neexee ngeen ci jullite ko.
Mu desal beneen sëriñ nag boo xam ne yow la neex nga ne maa koy tànn, yow la neex nga seet tarixa bu la neex yaa xam, wala sëriñ bu la neex yaa xam. Sëriñ boobu nag nga joxaat sa bopp donc na ko yow laa yaakaar daa yaakaar na su la jëlaatee ci la nga xam ne yow moom nga yoroon, ndax sëriñ la, ndax man na sëriñ yaa ko yóbbaale julli bi ak war a asaka ak aj maak ak jàngal Alxuraan. Loolu ba nga dem ci moom mën nga ko di nga dem ba ci moom mënatu nga laaj ne loola ba ne góorgóorlu ci lii. Damay wax ne ponkal tool ni yow wala 4 at wala 5 at am ko dem ci li mu boo demee góorgóorlu ci jaamu Yàlla ponkal waxtu juróom kooku da laa xas te loolu kon wax ponkal Yàlla góorgóorlu ci waxtu juróom dund ba tey doon na doon mu kal ñu lay delluwaat ci loolu ñu ngi lay xas ci yiw la ko di foog nga sa ndey sa baay ñu lay xas ci yiw la ko di soo ko sa ndey sa baay koy moom. Kon du loolu xàgg ci Yàlla rek Baabul Muridiina moom nag nga defoon ngir gi dem mooy borom yoon mooy roy waay de. Nañ ko xool baax la waxoon sangam ba ak la mu defaloon sangam ba bët baa ngoog de. Moo tax kuy taalibe rek war ko gërëm, kuy sëriñ war ko gërëm bi, ndax nu ñuy toppee sëriñ moo ko jàngale moom seen Alxuraan, nu ñuy toppee sëriñ moo ko jàngale. Bu ñuy bay ay tool di joxe ci Yàlla di joxe addiya moom seen Alxuraan tax waaye mu xool tey terax yëpp ko def waaye mu doon de. Sëriñ Tuubaa ba moom seen Alxuraan ñoom moom lañ koy bokk, donte bëggoon nañ ko, donte na woon nañ ko, donte yaakaar waaye xam ne sëriñ Tuubaa mooy tax xamuñu ko tax ñu. Waaye keroog ba moom seen Alxuraan ñëwee ku toog moom ci moom lan wàcce, ku sol mbaxana mu summi, ku dugal daal mu génne, ku ñu ko moom sa dox bi kat mooy war a kat doon dugal firnde ba di yàwali de. Foogoon nañ ne da koy jay ngir nan ko toppee gisuñ ko mas toppee nii, waaye ndekk nag góor ñi toppoon ñu fal sa sam saaba ya loolu maam sa waa dellu si waat. Gis nga Seydina Abubakar ngëmam nga ak maqaamam ba mu doon maam sa Fall bi Sëriñ Tuubaa soo ko ba amoon ci fal sa mu gënal ko bakkanam ba. Seydina Abubakar dafa bëggoon bakkanam bi jiitu bakkanam bi fal sa moo tax lu xam ne jëm na yontu rek ci lu xam ne ñette mu jaar ci moom lool. Bu fàtte na ko fàtte, bu rey na ko rey, bu métt na ko méttal, ci yontu moom ci moom. Soo ko kam amoon ci moom nag la maam sa Fall amoon ci Tuubaa nii tey, ndax leer doon ci yontu moom la gis ci moom. Leer gaa ko dañu dégg ba mu ne Yàlla jël ñu Tuubaa kaaba ka dégg ko Tuubaa du ma ko wax. Kon kay kon nañ xam ne mbir maa nga ko loolee nag ci jëmmam la ko Yàlla def mooy Sëñ Tuubaa. Bu dul yonent bi dajee Sëñ Tuubaa jàppal, bu la rawee si wér ba raw na la. Bu dul Yàlla dajee Sëñ Tuubaa jàppal, bu la rawee Yàlla raw na la. Moom la de. Am na ku ko daan jàngale ci li ma wax na ko ci biir waxtaanam ne maam Cheikh Fall def na benn waay def na ñoom damaa bëgg a jàngale ak taalibe. Mu ne ah doom, ak taalibe jafe na lool. Man de damaa bàyyi Yàlla fële, bàyyi yonent ba fële, jàpp Sëñ Tuubaa. Ak wax dëgg foofu la de. Waaye bu ñu la bàyyee nga ne ñoom ñoo si jëm ci Yàlla doo dem parce que xamoo yoon ba. Suñu la bàyyee nga ñoo jëm yoon doo dem parce que xamoo yoon ba. Jàppal Sëñ Tuubaa mooy yoon bi. Foofu la. Ko defee nag fi ñu àndal loolu lañu wax. Kon amul kuréel Tuubaa, yaakaarul kuréel Tuubaa, mbooloo ak xalam lépp Tuubaa la jëm, amul Tuubaa. Kon nag su njabootu Sëñ Tuubaa teegee ci jotaay bu mën a doon rek nga xam ne toog na ci jotaay, toog na ci mbooloo, am na seen def ak jiw. Ñu dee bañu ku ñu teg ci yoon, bañu ku ñu corrigé, ndax bu ñuy wax bu ñu see wax ci kanam ñëpp ñu dégg. Daanaa wax ne kilifa ñu wax yëpp nañ ñu woo laaj ñu leeral fu ngeen ko teg, dafay neex lool. Waaye boo leen ko di ñàkk a xam rek tax ñu, waaye bu leeree ci yow rek nga xam ne dëgg. Moo tax jotaay yi mel nii nag da ci am solo lool. Nett li bokku rek yées li ci war a bëri yëpp nekk day dajeel benn waay bu xam ne dafa sàggane diinaam, sàggane ak taalibe rek ne waa kër Samba Sango loolu tooñ la. Ñu ko mën a yoon de. Daam Njaay dafa daan wax ci biir waxtaanam ne dangaa daje benn borom sax rek nga xoolee mu di mu waaye sax suñu toog si bu doon wax ne ko daan moom kon mu di bokk toog seet, waaye doo ko gis dangaa seet benn borom sax rek ne mu yaa moom. Waaye borom sax yi am na ñoo xam ne solo ci sax ñëpp boo leen mel noonu. Su ko defee loolu ne kër bu dem nga ci yoon bu dem nga ci, waaye daal li am solo mooy bëggal Yàlla, ko Yàlla ak Yàlla te man Kon ñu ngi sant ñëpp te ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal baax. Njaboot gàngoo, mbooloo maa ngoo, amul saa amul daal, lépp Sëñ Tuubaa. Suñu wasila suñu ci kii ñu ziyaare yaakaar ko mooy sax Moussa, waaye yaakaar nañ nit day taxu ci yoon. Suñuy toog tey di wax Sëñ Tuubaa, du ko tiitaroo wala di wax ci moom, sax Moussa rek tax moo ñu ci boole. Comme moo ci boole, dañuy jàpp sax mu jàpp Sëñ Tuubaa rek, noonu la mënuñ ko jéggi. Kon ñun Cheikh Moussa rek lañu mën di waxee, waaye moom Sëñ Tuubaa lay waxee. Su ko defee nag noonu la yoon wi doxee, kenn ku ne yoon kala ca boole rek moom nga mën a joxe, loolu mooy dëgg. Kon ñu ngi lay sant, maire, ñu ngi lay sant baax sa kàddu yi itam, di la gërëm, di la ñaanal. Wax dëgg Yàlla, def ngeen lu am solo. Yaakaar naa Aliou Sall ñàkkul ma ko dégg, ndax loolee moo defoon Sëñ Tuubaa kat mën na ko may lu bari. Waaw, Sëñ Tuubaa ku ko liggéey sama dëkk ci yow dana la liggéey. Te gis nga nit ñi ku leen jiite da ngeen bàyyi xel. Waaw, nit ñi ku leen jiite da ngeen bàyyi xel, yërëm leen, dimbale leen. Am na solo te jege nit ñi, di déglu nit ñi, di xam seen bëgg-bëgg te def da ngeen man. Am na solo kon loolu fekk du leneen. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm baax, di la ñaanal, ñu ngi lay yóbbal ci ndey Aliou Sall. Yàlla boole sàmm yi ñëpp, dimbale leen, yokk leen barke. Tey ñu ngi gàttal kàddu yi, tey jégalu nag ci yàggal jotaay bi. Salaamaaleykum wa rahmatulah.